Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Sen Teranga TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ci entretien du jour, ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di honorable Moussa Diakhaté, nekk président NEL, Nouvel Élan Libéral ngir Sénégal bi gën, waaye itam nekkoon député 14e législature. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ajara, ci am plaisir di recevoir Ter Sénégal Teranga, fas yéene waxtaan ak yéen ci lu soxal askan wi te mën leen gindi itam, du ñàkk ci yenn question yoo xam ne soxla nañ ci sunu position.
Mi ngi noonu. Alors honorable, ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di actualité. C'est bon. Alors ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di actualité. Actualité bi nag bokk na ci li nga xamante ni moom moo xew assemblée tey ji, ñu war a voter loi interprétative bi Amadou Ba daal di teg tey jii. Déjà rek, loi interprétative boobu, yow nan nga ko jàngate?
Waaw, xam nga, loi interprétative moom day baax ñu koy fàttali askan wi rek. Mooy loi boo xam ne nii cëram mooy leeral. Loi boobu nag, soo koy def, doo yokk, doo wàññi. Mais malheureusement, li ñu dégg ñu wax ko ba tey rek ci suba bi ñuy def nii loi bi, maa ngi dégg l'honorable Tafsir Thioye, que je salue au passage, mu ni même intitulé bi dañ koo changé, maanaam soppi nañ mbir mi, dafa mel ni dañoo jógee ci amendement dem ci contre projet. Mais loi interprétative, boo ko bëggee dégg, su ma ko doon nattal Sénégalais bi ñuy déglu, mooy duma lekk mbëttuwaay, damay naan ca ñeex ma. Loi d'amnistie, toute loi a une portée générale et un caractère impersonnel. Du singili, du xaaj ak seen. Malheureusement, loi d'interprétation bi dafa mel ni dañ ci am ñu ci bëgg a seppi, dafa am ñu ci bëgg a génne, am ñu ci bëgg a dugal. Loolu nag day doon nekk loi. Ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñooy les universitaires, ànd nañ nangu ni loi bii ñu def, dañ koo def ci parax-parax, niñ ko tëggee baaxul. Li tax mu jóg itam mën naa yee fitna. Ba ñoom daje nañ barki démb fële ci Azaline, muy commission des droits de l'homme, des universitaires, la société civile, ne nañ ko tege diñ ci suuf parce que dañoo def parax-parax. Loi bi du jur jàmm parce que yéene ji ci ne ci ginnaaw mooy singili ñenn ñi, ñii seen xel gën a xarañ sa ne nañ dañoo singili les forces de l'ordre. Moo tax loi d'interprétation bi, ñoom bi ñuy campagne, su dee déglu nga leen, yéen taskatu xibaar yi, mosuñ koo wax, mosuñ koo tudd. Te moonte am nañ ay juriste de, am na ñu leen conseil ci kii. Liñ mos a wax mooy abrogation. Bi coow li baree, ñu ni abrogation partielle. Demoon nañ sa ba ñoom ñu ni rapporté. Pour wax la rek, il bute sur les mots parce que demee wuñu sago. Gis nga, su fekkee yéene ji yéene yi fayantoo la, yéene yi def lu ñaaw la, booy juum sa doo ko tey, ndax Yàlla ci boppam moo dul ànd ci loolu. Léegi nag, comme ñoom nee nañ dañoo bëgg mu leer te ànduñ woon nee nañ ci loi bi, te loolu kat wute nag li am de loi bi ñoom. Xam nga, loi de amnistie, balaa muy am, day am waxtaan ba pare.
Mais est-ce que waxtaan am na? Parce que ñu koy
Yow kay, Ousmane Sonko leen ko wax, man waxuma leen ko. Moom moo ne ñetti point lañ d'accordul.
Waaw, exactement.
Ah, lan la? Yow xam nga lu ñu d'accord? Ban Sénégalais moo xam ñaata point ñoo amoon ak ci lan lañ d'accord? Xëy na bu ñu waxoon li ñu d'accord, wax ñu li ñu d'accordul, tey xëy na coow li du agsi fii.
Mais est-ce que du ci ñàkk d'accord boobu noonu bokkul ak li nga xamante ni moom la ki nga xamante ni moom moo di ministre des mines tey jii waxoon ca jamono joojee ni ndax li nga xamante ni moom moo di loi bi, crime de sang yi da cee bokk?
Xam nga, crime de sang amul ci code pénal. Crime moo ci am. Xam nga, waxtaan dafay baax, nga am courage politique, ñeme assumer tes actes. Bu dee dama lay yónni yóbbante, nga dem lire texte Oumar Youm, ki nekkoon président, nekkoon député, bokkoon ci ñun ñii, nekkoon suñ président de groupe. Am na lu mu dànkaafu Birame Souleye ne ko bu ma tax a wax. Ñett xamuñ nag, mais ñaar xam nañ. Mais dama ni loi d'amnistie, boroom xel yi lay waxal. Acte législatif la, waaye day am un compromis politique d'abord, day am waxtaan ba déggoo, moo xam ci kaw, moo xam ci suuf. Te bi ñu génnee prison, muy Ousmane ak Diomaye, bi ñu defee conférence, dañ ni bàyyi nañ Macky, Amadou Ba la ñuy attaqué. Sénégal yi may déglu xam na li ma wax am na wala amul. Moom Ousmane moo yëgal ni ñetti point lañ d'accordul. Ma ne ñaata point amoon? Su fekkee ni 100 points la, d'accord leen ci ñett yi, mel ni d'accord ngeen ci lépp. Tant que xamuñu ci lan lañ d'accord ak lan lañ d'accordul, li ñuy jàpp rek mooy ni waxtaan am na. Ki nga xam ne mooy directeur de cabinet wu président nee na demoon nañ sa seeti Macky Sall këram, mu dalal leen ba ñuy tooñante.
Xam nga kon ambiance ba foofu wàcc na, waxtaan am na. Tey nag maa ngi déglu Adama Adus Fall muy joxe sa wax loi d'amnistie ni mu demee ci li ñu waxtaan ba ci report élection yi. Mu ni Ousmane Sonko mi d'accordoon na ci.
Ci report élection.
Maa la wax li, ndax moom lu mu bëgg, lu mu am nekk président ko daxaloon, parce que report élection yi da doon tax ñu gën a xóotal waxtaan wi, gën a dox jàmm ji. Amaana sax bu ñu ko reporté woon, dinañ gën a poser problème mu bor bakkan yi faatu, ñu gën ko waxtaane. Mais kenn bëgguloon ñu repousser ko, te benn moyen légal rek moo amoon, mooy amnistie. Moo taxoon ñu def amnistie bi, parce que bu dee grâce mënta am fekk jugé wuñ ba pare. Loolu tax moo tax loi d'interprétation bii ñu yëkkati, boo seetloo ñoom rek la, opposition, société civile bii nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom ci lu bari nag ba ñuy wut, presque ñëpp a leen woon ginnaaw. Donc loi d'interprétation bi daal, jàppal ni tappalee ko lal, tappale moo ko lal. Soo bëggee dégg dëgg, tappale, tappale la, tappale la. Fexe nuñ ci génnee mbir. Mbir boo ko bëggul, noo koy def? Jarul leeral loolu kay, jarul sa njàng mu sori. Lii nga may jox bëgguma ko, su ma ko bëggul kay dama koy dàq, waaye bëgguma ko dama koy leeral. Li ngay leeral kay mooy loo bëgg, bëgg mu gën a leer. Te loi d'amnistie bi, je parle devant tous les juristes, amul dara lu ci lëndëm, lépp ci leer.
Mais tamit li nga xamante ni moom la ñu wax ni dañ ci ñàkk seen bakkan. Am tey jii famille yoo xamante ni bëgg nañu xam ñan ñoo faat seen doom.
Loolu D'accord.
Ak fan la mucc. Tey tamit, est-ce que yoo du yoon ñu daal di leeral pour ñu xam ñan ñoo faat quand même?
Kenn bañul mu leeral. Dama ne bu ñuy leeral na leer pour ñëpp. Soo bëggee mu leer kay, bul taal lamp benn côté, da naan ko ràññi mu leer ci ñëpp, nga muuri lépp. Ka woote woon ni ñu wàcc, lan moo ci responsabilité am? Kane woon le mot n'est pas de trop ka muy wax mortel combat, kane woon ku dee sa yaay juraat, quelle est sa responsabilité? Nga woote ay xale wàcc, xale yooyu wàcc, am xale yuñ ci lor, yow ban responsabilité nga ci am? Ñan ñoo tiire? Ñan ñoo lor xale yi? Loolu ñun bëgg nañ mu leer, parce que li dal Sénégal bëgguñ mu dalati ko. Pour loolu nag dama ni doo xàjj ak seen, dafa war a leer ci ñëpp, ndax bakkan moom, soxna si, ku ko jël, boo ko layewul fii di nga ko lay àllaaxira, daa foor. Moo tax képp ku ci loru ñu ngi koy masaw, di ko jaal ay mbokkam, ndax doomi Sénégal lañ. Mais kan ci ñun moo war a wax ni kii moo faat ki? Dégg naa itam te gis naa vidéo bi, Ousmane Sonko ni nu bakkan di rotee rek, pression bi di gën a rëy au plan international ci Macky Sall. Muy circulé ci vidéo yi, ku dem seet. Man moom du ma wax lu ma leerul, du ma wax lu ma wóorul. Kon mu wax la ni coow lii mën naa jur jéeya. Moo tax dal ci da ciy am solo, moo tax sago da ciy am solo, moo tax waxtaan sax da ciy am solo. Comme dañoo bëgg mu leer kay, jàpp naa ni ñëpp, amul benn Sénégalais bu bëggul mu leer, parce que ñu ngi doon ay forces occultes. Kon war na leer pour ne serait-ce que kaaraange Sénégal, mais mu leer lan moo ko waral, su ko defee mu bañ a amati. Donc loi d'interprétation bi ay yëf yi naxa sakandang la.
Nii muy demee nii, honorable, nga jàpp ne du am ay conséquences?
Mën na àgg fu ne, mën na àgg fu ne, ndax nii muy demee nii, boo woowee ñi ko liir te jàng ko, dañ naan la dañoo xaw a singili force de l'ordre, parce que su fekkee ne ñiy def politique dañ ciy mucc, kon ñan ñoo ci des? Soldats si rek, policiers yi, gendarme yi, à la limite armée, homme de tenue de manière générale, danger la de.
Mais ñoom pourtant dañuy wax ni ñi doon tirer du homme de tenue kese quand même.
Xam nga.
Gis nañ ñeneen ñoo xam ne civil nañu taxaw ci seen wet ci ay vidéo yu ñu doon.
Dama ne ni ñu bindee ñoom dem loi bi laa wax, man waxuma kan la ak kan, dama ne li ñu bind dañ ne ñi amul motivation politique. Kan moo fi amul motivation politique su fekkee ni du homme de tenue? Wala ñoom ñu xam lu ñu xamul ñun. Mu leer daal, soo bëggee dégg dëgg, gisuma benn doomu sénégalais bu ko bañ, waaye na leer ci ñii te bañ a leer ci ñee la ñuy bañ, na leer ci ñëpp.
Abrogation totale bi tamit dina am ay conséquences, surtout nag bu ñu tollee fi nga xamante ni dañu nekk ci pays boo xamante ni am na ay ressources naturelles. Ñu ngi lijjanti suñu gaz, suñu pétrole ak yu ni mel. Ndax du am ay intérêt ci ginnaaw pour rek andi ay problème ci Sénégal?
Problème kay andi na ko ba mu ne on est dans un pays ruiné, kenn ñëwatul, Banque mondiale, FMI daw nañ, homme d'affaires yi téye nañ seeni loxo. Ousmane kay, xam nga, mën a wax, bëri wax ak mën a wax bokkul. Mën a wax mooy wax lañu jariñ jamono ñu koy waxee. Bari wax nag mooy wax bu dugal sa bopp. Ousmane nag wax na bu dugal réew mi kay. Fi mu toll ni problème am na moom. Dégg nga, président moo génn ni amuñu marge de manœuvre.
Moo tax ñu war leen woo ñu ànd ak sago. Yow déggoo fii ministre des Affaires étrangères ba xale yi di ko TikTok. Yow déggoo fii ki yor porte parole gouvernement bi. Gis nga, état boo ko yoree, sago da ciy am solo. Soo demee xol rek, mën nga juum ci lu bari. Te Olof Njaay day faral di wax: ku Yàlla fayul doo fayantoo. Président Macky Sall bokk na li tardé mandat am ba mu njëkkee fayu, affaire CREI beeg yooyu consort bokk na ci li ko tardeel. Ba mu ko tegee ci suuf rek la commencé liggéey. Ñii ñëw itam, bu ñu bëggee dox ci fayantoo, ragal naa li leen ay salalu am de, maanaam ñu tirewu bal ci pied bi. Ndax amnistie bii, yow mi may seetaan, keneen ku la wax ni waxtaan ba juboo amul, ndax na la. Ku xool ni mu demee, nga génn prison, Macky Sall ma nga doon attaqué, tuddatoo ko, di wax mbiru Amadou Ba, ñu ne déetawaay, nga dem seeti ko këram, ngeen waxtaan bay ree, di kaf, di tooñante. Sénégalais yi, bu leen nangu ko leen nax di man di sama morom. Lii ñu leen wax ci loi d'amnistie bi ni dañ ko bëgg a def abrog interprétation, daw fuite de responsabilité la. Moom Ousmane Sonko moo taxaw fii ni dañ koy dàq. Barki Dembo Ndiaye bi mu demee assemblée moo ni bu dee ñun ñoo tax ngeen koy def, bugguñu. Waa soxna si, loo buggul, yow mi may seetaan, noo koy def? Loo duggul kay doo ko garder, da nga koy dàq, surtout am nga majorité. Ay naxee mbaay la. Ils ne sont pas assez courageux pour assumer wax askan wi ne leen duñ laal loi d'amnistie bi, parce que en réalité duñ ko laal, coo lay bari rek. Te bu ngeen xëppee seen bët di ngeen gis ñu ngi encore ci manipulation, et c'est dangereux. Manipuler ba yor réew sax mën nañ la koo muñal, waaye boo yoree réew da ngay liggéey, doo ko teg ci tappale ki naxe. Loi d'amnistie bi daal leeroon na. Loi d'interprétation bi maa ngi suivre léegi, ñu ne ma nekkatul sa amendement, lépp lañ soppi far, contre projet la ñu andil. Donc c'est une nouvelle loi qui arrive et c'est dangereux, et c'est vraiment dangereux, c'est un précédent dangereux pour le Sénégal.
D'accord.